Mooy daaray Kokki, ñi fa génne ñëpp ay jàmbaar lañ. Man boo gisee bu ñuy laajal daaray Kokki, ma ciy sawar. Ndax sëriñ bi ma jàngal alquran ba ma mokkal ko, Kokki la génne. Oustaz Mouhamed Niang ubbi daara internat bu mag fii ci Buun.
Macha Allah.
Ñëpp xam ko.
Waay, mën a nekk.
Mu jàngal ma ci loxo boppam Baqara ba minal jinnati wan naas.
Mohamed Niang ku ko jàngal? Daam Xulle ko jàngal. Daam Xulle, sëriñ buuba ko jàngal.
Mi ngi noonu.
Kon ki la jàngal, ki ko jàngal, sëriñ buuba ko jàngal.
Kon sëriñ buub mooy sëriñu sëriñam.
Moom laa ko daan tendance.
Moo tax Pape Mais Pape, loolu la ma daan tooñee.
Moom laa ko daan tooñee.
Mais Pape, tey boo gisee ku mel ni Serigne Mboup, fierté lay doon.
Ah oui.
Parce que Serigne Mboup doomu daara la. Mais ren dafa dindi complexe ci taalibe. Bokk ci ñuy laaj réew mi te génnee ci daara ji. Alaji Pape.
Ah oui.
Loolu fierté la ci mbooleem ku génnee ci daara. Parce que nag Pape, gis nga doomu daara yi ñoo fi dàq solidarité de.
Dëgg la de.
Ñoom danoo mën a solidarité ci sunu biir.
Dañu am expérience su ndimbal.
Waaw, moo tax ñi fa génnee ay jàmbaar la ñuy doon, Alaaji Pape. Waaw, tey nag dëgg dëgg Pape, Sénégal bëgg na noo xam dëgg dëgg seen tolluwaay ci alquran, Alaaji Pape.
Mu ngoog.
Bi may woote sànq nag, damaa fàtte Alaaji Demba Ka.
Ah, Demba Ka sa xarit.
Demba Ka borom EDK Owal.
Kenn du moom.
Xam nga Pape, moom itam ñu ngi koy xaar.
Ah oui.
Waaw, keneen ku ma xalaataat rek, dinaa la woo nga ñëw.
20 millions laa fi fekk léegi ni foog ni pour man la, mais ndekke pour daara ji la. May sant Yàlla, xam naa buñ ma ko joxoon nit lépp ci daara ji laa koy dugal. Kon mu ngoog, 20 millions yi dugg na ci, mais yeneen.